Diaz.
Buñ koy gunge.
Cadre passif yu bëri était contre, dañ ne warul exposer boppam nii. Xam nga loolu. Waaw, ñu bëri dañ contrôle loolu. Exposer boppam. D'ailleurs am na projectile buñ dooroon seen oto bi, da nga ko fàtte. Affaire bi seen bi amoon point yëpp. Jël ay risques biñ jaaree Biñ jaaree, voilà, biñ jaaree Médina.
Sama kanam la woon.
Ñettu Bamba Fall yi wàcc li ñu wax doon leen dog yi ci xew lépp.
Yaa fekkee
Lii la ko nit ki faye.
Lan?
Mooy lim ko faye mooy bi waaj dal ci koom taxawul apporter ko soutien. Barth mairie ba la préféré doomi ndeyam.
Crypto personnel ba ci Déthié Fall aussi.
Booboo gën a personnel.
Ah oui.
Waaw, du ma ci sori nag, mais moo gën a personnel.
Ah déet, du ma ci sori.
Non, du ma ci sori. Du ma ci sori.
Jàllal, liste bi am na ku ci tegu.
Ah déet, du taxaw fii nii.
Voilà, mi ngi koy wane.
Maa ngi koy jox waa régie.
Te doo taxaw ci Déthié.
Booboo gën a personnel parce que munoo wax ni lii lañ jote ci politique, xam nga. Moo tax man la moo gën a personnel.
Déthié kay.
Anta Babacar.
Ah, Déthié kay war na taxaw.
Anta Babacar, en toile de fond, ñu bëri dañuy indi l'affaire Ndingler, te man jàpp naa ni erreur la. Gis nga Anta, dama jàpp ni xëy xelal ci politique ñoo desee xarañ. Anta lii du rôle ñëw politique jéem a imposer wu, jéem a attaquer le pouvoir, jéem a opposé wu, du rôle Anta. Anta, elle a fait ses preuves ci domaine am. Ñu dénk ko entreprise su papam, mu yor ko yoruñ gu jaar yoon, def ay prouesse, def ay avancement ba ñoo nominé woon ko fi ci yu bëri. Nguur gu bees a ngi ñëw, bëgg créer emploi des jeunes, bëgg booster économie, bëgg booster secteur yu bëri. Ci affaire moulin ñoom ñu ngi ci. Anta, dama jàpp ne dafa waroon accompagner le régime ci création d'emploi, régime bi dëgëral ko. C'est une dame battante qui a fait ses preuves ci secteur privé bi. Fii du place am. Ñii dañu am problème personnel, ñii sans politique existé wuñ. Anta, sans politique elle existe.
Ba ci Pape Djibril Fall.
Nga xaaral ma ñëw, bu ma gën a personnel, xaaral ma ñëw rek.
Def ko par benn benn rek.
Yaa ngi comprendre? Anta, fii du place am.
Vidéo yaa ngi noonu di daw.
Voilà, vidéo yaa ngi noonu di daw. L'affaire Ndingler, benn benn réeru.
Maa ko fekkee woon. Wallaay maa ko fekkee woon.
Waaw, gis nga.
Ousmane Sonko waga su chemise ba.
Maa ko fekkee.
Merci. Wàcc et puis di ba ma xanteeg agent wu bib bi. Yaa ngi koy fàttaliku.
Man mii maa ko fekkee.
Ousmane, li mu defal Barthélémy Dias ci politique, kenn defalu ko Barthélémy Dias ci politique. Tanor sax, yal na ko Yàlla yërëm, defalu ko ko. Loolu leneen la. Léegi nga ñëw Anta, ba tey li ma la wax, fii du rôle am. Man gisuma ko fii. En tout cas man bu ma ko doon xelal, du ma ko xelal taxawaay bi. Mais accompagner le pouvoir ci création d'emploi, nit ñi dëgëral ko, man loolu laa gëmoon ne moo nekk rôle. Beneen bi mooy Pape Djibril. Booboo gën a personnel. Xam nga Pape Djibril da doon surfer ci vague gu sympathisant wu Sonko yi.
Day jooy de.
Pape Djibril ñaari bloc la amoon. Benn bi vague sympathisant wu Sonko yi la, ndax dañ jàppoon ni moom pro Sonko la. Beneen bi vague sympathisant yi nga xam ne dañ bokk ak moom pas-pas. Te électorat boobu Sonko daf ko ëppale, moo tax Pape Djibril électorat am chuté. Boo xoolee campagne am bële paas, Touba la gënoon accès votam. Foofu bastion Ousmane Sonko la. Donc da ngay gis ne Pape Djibril moom ci vague sympathisant Sonko yi la doon surf. Xam nga Pape mënul politique.
Et
Dama lay wax rek, Pape bu mënoon politique, xam nu muy def?
Lan?
Day màgg sous l'ombre de Sonko. En quoi faisant? Damay continuer rythme bi ma nekk. Bu ko continué tey, Pape ministre la ci gouvernement bi. Ndaw ñi gëm nañ la, sa discours porté na, am nga avenir, nga liggéey, wane say preuve, nëbbatu. Sa candidature du yaa xay wax, dafay imposer wu après bu waa ji demee. Mais du nante cheikh bi, gars yi munuñ politique. Wóor na Yàlla, Pape am na nu mu doon dérouler candidature am, force la xoolal, du moo koy wax, dañ ko koy imposer: Pape kaay nekk candidat.
Mooy seen dernière chance de.
Ah mais li jot a xew place de l'Obélisque, yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Naan dañ doon def tentative d'assassinat ci kawam.
Mais Pape yàq na entrée bi en politique, jooy politique moom jooy jigu ko moom. Dama laaj ko Khalifa Sall, jooy fa.
Ku sa xol fees.
Non, bien sûr. Non, politique ji jooy jigu ko, dama laaj ko homme politique yi ko musa def.
Non, booy jooy di yàqule.
Waaye yow kon loo bëgg a wax ci àndandoo bi, kan moo ci jooyul?
Te kaay ma wax la Te kaay ma wax la, ñi fi jooy bariwul de.
Moo tax, waaw, moo tax demul xoolal politique.
Ñu nuyuwaale Bougane.
Politique moom Waa, gis nga politique àndut ak jooy.
Jooyoon na.
Xoolal Pape jooy fi, tenir fi benn discours, accusé fi waa Pastef tentative d'assassinat.
Lees. Waaw.
Ñun joolaa lañ, Sonko lañ ànd. C'est-à-dire Pape est tellement descendu si bas que man après dama doon laajte na ndax kii Pape Djibril Fall la. Man wax naa ko jege bi hostilité yi tàmbalee na ko nee ko tiire si Sonko. Yaa am jox ko benn na ko tiire si Sonko. Du loolu mooy defar avancement am politique. Nee ko mu bàyyi hostilité yi muy tijji, du intérêt. Mais déggul loo ci gis cloué na boppam. Tey Pape li tax mu dem coalition, xam nga ne Pape ñi mu taxul gëmu leen.
Ah.
Ah mais bien sûr, attaqué na ñii ñëpp.
Ñi mu taxawal ñi ñëpp.
Ñëpp attaqué na leen.
Bougane tamit xanaa lu mu fi waxul.
Bougane moo Taxaw ñëpp déglu ko, mu ne Khalifa, ñu ne ko ndax Khalifa Sall dafa trahir l'opposition?
da koo fàtte.
Mu ne ko non, c'est toute une génération la trahir.
Ah, même waxoon na même propos yooyu tamit kii Barthélémy Dias ci panneau ya.
Wax ko ca Barthélémy Dias.
Dëgg la.
Barthélémy tam am na lu mu ko fi ji ñoom.
Waaw.
Bi ñuy xëccoo Mermoz ñoom ñaar. Donc fii je ne t'aime pas moi non plus la, mais xam nga lu leen boole. Ñun ñëpp ñoo bokk, kenn bëggu ci Ousmane Sonko.
D'accord.
Thierno Bocoum
Léegi nag ci esquive bi, ci loolu noonu nga wax ne may ma boobu rek.
Bocoum.
Waaw, xanaa nag wax dëgg Yàlla bañ Ousmane Sonko doo ci boole Déthié Fall.
Bokk na ci Non, Déthié, je dirais pas bañ, mais y a quelque chose de personnel.
ñu fàttali ko jooyam bi ñu kiyee rejeté
Waaw, gis nga bu dee am na lu ma gën a metti ci politique, bokk na ci carrière u Thierno Bocoum.
Mais yow Déthié mi ngay tëb nag ñëw ci Thierno.
Non, Déthié baal ma tëb ko, non affaire la, baal ma tëb ko rek, affaire la.
Doo taxaw ci
Gars yi man lañ oo naan Cheikh Ousmane Touré di wax Déthié ci man la ñuy ñëw, oui ma bu ko laalee man la ñuy woo, mais xoolal, mais il faut nga wax ci nag.
Non, baal.
Pourtant Déthié lépp ci permanence am bi la
Wuy ma.
La daan xewee de.
Fii faaw nga wax ci.
Foo gisoon Ousmane gis nga ko.
Waaw, mais xam nga y a beaucoup
Jàppoon nañ ko fi sax.
Ànd naa fa Pape Assane Seck
Li ci xew dafa bëri.
Ci xeex bi.
ba sonn.
Xam nga li ci xew dafa bëri.
Ah, dëgg.
Moo tax bugguma sori trop, li ci xew dafa bëri trop. Et wax naa ak moom tam Déthié.
Ah, liste ba yàqu ba woon da nga ko fàtte.
Yooyu yëpp am na ci. Liste bi yàqu yiñ ci accusé, yiñ ci wax.
Jooyoon na ci sax.
Il a subi de.
Enregistrement yiñ ci wax dafa bëri.
Il a subi de.
Ak yeneen ak yeneen yuñ ci wax.
Dama lay Foog nga wax ci ma ne.
Comme que daf ma woowoon.
Yaa ngi fàttaliku ba ñuy woo Khalifa Sall, Ousmane Sonko di ko woo ci Ziguinchor.
Liste bi. Ah.
Yaa ngi fàttaliku ba muy wax Barthélémy Dias waxuma ak yow, ma ne nga jox ma téléphone Doo leader.
Doo leader.
Alors faaw nga ñëw ci nag seex bi.
Xam nga Xam nga ñu bëri dañ jàpp ne seen liste yi Khalifa Sall xam-xamu tëgg élection moom lay jaay ci Afrique, looloy liggéeyam, dañ nga ciy fay mu koy joxe.
esquiver. Yaa tout
Du cuune.
Waaw.
Ñun biñ nekkee xale laa la wax, wala buñ juddoogul ba tey Khalifa mi ngi dans les affaires.
Waaw.
Buy nelaw sax boo ko yee mu defaral la liste.
Vraiment.
Liste bi ni mu waddee dafa cuune teg ci.
Liste bi.
Non, seen liste ba. Ca élection yi ni mu waddee c'est tellement terre à terre, loolu mën nga ko mën a reprocher man, mais pas ku mel ne Khalifa. Donc ñu bëri jàpp nañu c'était fait à dessein. Léegi nag ci ban but? Parce que ñu bëri dañ jàppoon Ousmane bu am bu duggaatee ci liste bi, am na nu mu doon demee mu nekk président de l'Assemblée. Am na nu mu doon demee bu nekkul président de l'Assemblée day nekk député par force. Kon cabale politique bi doonu ko woon dund. Su ko dundul dafay nekk candidat. Ousmane Sonko nekk candidat, ñoom amuñ chance. Te gars yu bëri dañ lay wax na la Macky Sall bi muy dal ci Sonko daf leen prévenir ñoom ñëpp ne leen damay dal ci kaw bu ma leen fa fekk.